Jógee tournée, parce que gis nañ la nga daal di dem Angleterre, jóge fa daal di ñëw Paris, jóge Paris daal di ñëw Sénégal, nekkoon ci li nga xam ne moom moo di album international Wally Ballago Seck. Actuellement mën nañu xam vente bi ci fan la toll?
Jërëjëf. Balaa maa ñëw ci vente bi, damay ñëw ci hommage boo xam ne bëgg naa ko def ci ñetti nit yoo xam ne dañu sonn ci carrière Wally, waaye dañu sonn loolu ci li nga xam ne mooy liggéeyu la musique sénégalaise ak culture caada cosaan ci suñu réew. Te Yàlla dogal tey ñaar ñi génn àddina, kenn fi des fi. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Muy suma baay Alaaji Papa Thione, Papa Thione Seck di bàyyi ci Wally, waaye suma mag bu jigéen it di Muumi, di mag ci Wally, waaye suma baay El Hadj Ibrahima Ndiaye, borom 2STV, borom Origine SA, borom Studio 2000, moom it di bàyyi ci Wally. Li waral nag ma leen di rendre hommage tey mooy album international bi nga xam ne tey moom la Wally génnee di I Wanna Be Free. Papa Thione Seck fu mu tëdd tey, gannaaw doomam bi mu liggéeyee ba réaliser lii mu réaliser à travers le monde, xolam tooy na fa mu nekk, waaye xolam sedd na fa mu nekk, waaye bég na it fa mu ne. Moo waral man Omaro ma jël sumay responsabilité personnelle, ma jëndal ko CD moom Papa Thione, fas yéene koo jox xaritam, rakkam, doomi ndeyam, léppam, di sunu baay Youssou Madjiguène Ndour. Mooy ñetti CD yi ngeen gis ma téye. Moom laa jëlee France indi ko Sénégal. Benn bi Papa Thione laa ko jëndal, Youssou Ndour laa koy jox, moo koy nangul. Beneen bi maa ngi ko jëndal Moumi Dani Gueye, fekk ko fi, waaye bu ko fekkoon tey kenn du ko jiitu ci liggéey bi, ndax noonu la yàgg àndeek rakkam Wally Ballago Seck, waaye noonu la yàgg àndeek Faramareen yëpp. CD bi nga xam ne nag jëndal naa ko Moumi, maa ngi koy jébbal Bougane Gueye Dany, borom këram, ndax kat Moumi mooy Bougane, Bougane mooy Moumi. Beneen CD bi ki des nag, li tax ma koy jox El Hadj Ndiaye, du dafa nekk suma patron moo tax ma koy jox, non non, du damay liggéey 2STV moo tax ma koy jox, déedéet. Waaye Studio 2000 dafa def loo xam ne ci réewu Sénégal ci wàllu caada ak cosaan, waaye def ko ci wàllu musique, def ko ci wàllu showbiz. Nit waratul wax fii musique ci Sénégal di ci rendre hommage, di ci delloo njukkal te jiitaloo ci El Hadj Ibrahima Ndiaye, ndax tey waxuma la xale yii di ñoom Wally ak génération bi nekk ci ginnaawam, waaye seeni baay muy ñoom Thione Seck, ñoom Youssou Ndour, ñoom Baaba Maal, ñoom Ismaïla Lo, ñoom ci loxoy El Hadj Ibrahima Ndiaye lañ jaar muy Studio 2000. Kon tey yaakaar naa ne bu nu tollee fii ci liggéey, war a delloo njukkal Papa Thione mi wuute, wala delloo njukkal ki nga xam ne mooy Moumi Gueye Dany mi wuute, waaye war nañu it sargal El Hadj Ibrahima Ndiaye mi nga xam ne tey jàppale na la musique sénégalaise ba ñu mën a wax tey li nga xam ne mooy tournée internationale, wala ñu mën a wax musique, wala ñu mën a wax loo xam ne tey à travers le monde ñëpp mën nañ cee jot. Waaw.
Lan moo tax choix bi nekk ñooñu?
Waaw, li tax choix bi nekk ñooñu hommage la. Li tax choix bi nekk ñooñu hommage la, parce que tey ku ci mel ni Papa Thione Seck tey amoon na yéene lii fekk ko fi, Yàlla dogal fekk ko fi, moo tax ma jëndal ko CD ci turam di ko jébbal Youssou Ndour, parce que Youssou mooy Thione, Thione mooy Youssou, duñu ñaar lenn képp lañu. Moumi Gueye Dany mooy Bougane, Bougane mooy Moumi, duñu ñaar lenn képp lañu. Moo tax ma jébbal ko li nga xam ne mooy CDM. El Hadj Ibrahima Ndiaye mooy li ma la wax rek, lim liggéey ci wàllu culture, liggéey ko ci wàllu showbiz, liggéey ko ci wàllu caada ak cosaan fii ci Sénégal, mérité na lu nu mel, wax dëgg Yàlla.
Alors comme ni ko Nabou waxee, maanaam fu mu toll nii.
Ci vente bi, waaw.
Ci vente bi, très
ci vente bi, waaw.
Dañoo am kontaan bu rëy. Loolu yaakaar naa ne moo waral waxtaan bi, moo waral jotaay bi. Vente bi fi mu ne nii may wax ak yow, li tubaab bi njëkkoon a dupliquer ci ay CD. Jàppoon na Wally, Wally national la. Wally Kër Massar la, Thiaroye, Guédiawaye, Route de Boune, Dakar, Thiès, Kaolack, Ndar. Tubaab bi am na mbetteel mu rëy. Ma koy seeral askanu Sénégal ci fierté bi nga xam ne ñun ña fa nekkoon di xëy di jàkkaarloog moom, dund nañ ko, yëg nañ ko ba war leen koo seeral. Tubaab bi dafa génnee tey, su ma doon wax tey 100% bi nga xam ne moom la ñuy xaar ngir mën a daj lii nga xam ne ñun sénégalais moom la ñu bëgg, muy disque d'or ak disque platine. Tubaab bi 50% la génnee teg ci table bi di tester, parce que li waral muy tester mooy ku ne xam na ne CD doxatul. CD néew na ci kër yooyu dugg lekk fekk fa ay lecteur CD. Néew na it ci oto yoo xam ne digg ci dugg sax fekk ci ay lecteur CD, ndax CD dafa nekk mbir moo xam ne amatul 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 coow na woon. Tey plateforme yi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu musique ñoo gën a dox sax CD yi nga xam ne ñun ñu ngi koy jël di ci diglu ay musique ba di ci def ay yëf.